Propos de ce monsieur là Badara bi ñu doon yëkkati di ko teg ci kaw Amadou, ko mu tegal kaamil, ma teg sama loxo fii waat, ma ne su Amadou yëkkati woon kàddu boobu bu kaa jëmale ci Badara, ñëpp a yuuxoondoo ne ko: "Mais pourquoi ngay wax lii?" Yàlla xam na ko. Te xoola, pendant des minutes il insulte une personne, ñëpp toog croiser les bras.
Dañ see ànd.
Toog. Man ba ñu ma nga wax sa position de, mais nit ki li Badara doon wax Amadou, bu ko Amadou yëkkati woon balaa moo daaneel, ñu këf gémmiñam ne ko yaru woo wala li ngay wax waroo ko fay wax.
Parce que ñoom ñëpp abrogation totale la ñu ànd.
Sama gars yi, nuyu naa leen. Fan yii nag dañu gis opposition bi ñu jël benn système boo xamante ni nii système mu yoole laa koy tuddee, mooy di dem ci kër xalif généraux yi di boole gouvernement bi.
Tey mënumaa génn, bunkeriser nañ koñ bi.
Koor yëpp, ndax xam naa ni ñu ñuy exiger pour télé yi respecté ñu, médias yi respecté ñu, noonu tamit la ñuy exiger suñu leader ak suñu responsable respecté ñu. Te yaakaar naa ni tey Amadou Chérif Diouf, le grand patriote Amadou Chérif Diouf mi nga xamante ni fu ne taxaw na fa projet bi, Amadou Chérif Diouf mi nga xamante ni xol bi boo ko ubbee, Pastef nga fay fekk, président Ousmane Sonko nga fay fekk, patriote yi nga fay fekk, réussite Sénégal nga fay fekk ak développement Sénégal. Kon tey moo ne preuve de grandeur bi mu ne bëreet jël émission ne TFM, ñun ñu partagé comme ñëpp, gis ci commentaire yi patriote yi d'accorduñ ci, dane man damay respecté patriote yi, du ma def loo xamante ni ñoom bëgguñu ko. Kon dama war a jox cër patriote yi, ndax patriote yi tey ñoo tax man ma doon li ma doon. Patriote yi tey ñoo tax man ñu mën ma xam ba di ma ràññee, ba di ma jox cër, ba di ma invité ci ay télé. Kon télé yooyu moo war a dem te respecté wuñ patriote yi, respecté wuñ président Ousmane Sonko, respecté wuñ président Bassirou Diomaye. Kon man en tant que membre pastefien pur et dur du ma dem, damay annuler. Kon loolu lañ soxla. Kon leader bi ñu soxla mooy leader bi nga xamante ni au moins mi ngi ñuy déglu, te yow yaa ñuy déglu, Amadou Chérif Diouf. Kon duñ def lu dul di la ci remercier, di la ci sant, di la ci gërëm ci acte de grandeur bii nga posé waat, acte de respect bii nga posé waat, acte de bëgg patriote yi nga posé waat, acte de doo def lenn loo xamante ne dina naqari patriote bi nga posé waat. Kon ñun dañ ci fier waa ci annulé bii nga ko annulé. Kon lii lañ soxla, bëgguñu leen ci yéen, lii rek lañ soxla. Kon ñu ngi lay jaajëfal di la wax ni nii la ca kaw ca kanam, parce que ànd boo gis respect moo koy doxal, te yow respecté nga ñu, yow Amadou Chérif Diouf, jërëjëf.
Disperser les foules, kenn déggatu ko fi. Yónnee xaalis, kenn wutul fooy jaar. Kon xam ngeen ne jàmm am na si réew mi. Kon xam ngeen ne jàmm am na ci réew mi. D'accord nañ ku d'accord na nga bës kër. Jàmm am na ci réew mi wala amut? Est-ce que dégg ngeen ñu xëy ñu ne station yi kenn du jaay essence? Est-ce que dégg ngeen ko? Bañ fi faloog léegi 10 weer yaa ngi bëgg a mat. Wax leen, wax leen, wax leen, wax leen waa marché, est-ce que am ngeen problème mu jaay? Est-ce que xëy ngeen gis ay blindé ci dëkk bi? Est-ce que xëy ngeen gis ay nervi ci dëkk bi? Lépp newul teg. Yéen ñi am ay doom yu nekk bitim réew, est-ce que woote jafe na? Est-ce que yéen a ngi lonk audio? Est-ce que contrôle téléphone yi am na? Est-ce que jàmm am na wala amut? Damay laaj, damay laaj ndax jàmm am na wala amut? Jàmm am na. Waaye imbécile yi, da ngeen may bàyyi may duul kese, man kese. Du ngeen def kër bu fekkee jàmm am na. Bu fekkee jàmm am na, du ngeen def kër. Yaasin, bu dee jàmm amul, ñuusal sa ndey fa nga toog. La nga defoon jàmm, yow deret mooy sa jàmm. Ñun nag gisuñu deret booba léegi, deret tuuruwul, reyuñu, tëjuñu, dàqantewuñu ci hôpital yi. Yaa ngi may dégg? Déggoo ko nañuy daw di génn réew mi. Ñépp a ngi toog ci réew mi. Ñay bay a ngay bay, meer yaa ngay jaay, ñay jënd ngay jënd. Kon am nañ jàmm ñun. Yow nag bu fekkee deret mooy sa jàmm, da ngay dem àllaaxira wala nga dem seeraas nga toog fa. Da ngay dem seeraas. Saay bu ngeen xëyee gis deret, nag yaa ngi fay dee, béy yaa ngi fay dee, ginaar yaa ngay dee, laa gereer a ngi jaay ginaar. Dégg nga? Yow deret jooju ngay wër, doomu kuttu mbaasaan bi nga ñëw fii naan jàmm amul. Yaa mën a duul. Jàmm amul. Ñun liñ doon daj sag guddi, ñaari guddi, ñett ñu jooy, ñetteel ba nga sa fit na rës. Ñi ëmboon seen doom yi tuuru, gëj nañoo jur. Jigéen ñi gëj nañoo jur. Góor yi ndoxu kooy yi dëgëratul woon. Ndax lan? Stress ak fitna. Booy ñappaaxu du mat. Tuur sax problème la. Booy tuur toq ngay joxe, wala li nga joxe way comme soow bu dog.
Wala mayonnaise bu dog dara doxutoon. Fi mu toll nii góor yëpp a ngi dëgër, jigéen yaa ngi belli, biceps yaa ngi jóg, jaaxle woon nañ. Doomeram yow nga naan jaaxle yow gis nga. Xam nga yéen lii mooy seen problème. Xam nga lii mooy seen problème. Ñu continuer. Léegi nag ma dem jëli ji suñu benn paa. Ma dem jëli ji suñu benn paa. Attention, attention, li ma wax dafa leer de. Li ma wax dafa leer, nañ déglu paa bi.
De la République.
Di ko sant ci tey. Maa ngi nuyu président de la République.
Ne maa ngi nuyu président de la République.
Di ko sant ci tey.
Di ko sant ci teey.
Tey na lool.
Teey na lool.
Waaye na dégg lii may wax.
Waaye nag na dégg kàddu yi may wax.
Waxal jàmm rek.
Man.
Man.
Seulement Assane Seck.
Sëñ Assane Seck.
Sukk naa ci suuf.
Sukk naa ci suuf.
Raam.
Raam.
Ba àgg ci moom.
Ba àgg ci moom.
Ma tokkanti ko xool ko.
Ma tokkanti ko xool ko.
Di jéggalul njaboot.
Di jéggalul ak njaboot.
Maa ngi jéggalul njaboot.
Maa ngi jéggalul njaboot gi.
Raam naa.
Raam naa man Sëriñ Thiénaba. Sëñ Assane Seck. Raamal Yàlla.
Sëñ Assane, sëñ Assane Seck, xam nga lu ñu lay bëgg a yëgal? Xam nga réew mi nag li ko yàq. Sàcc yi li tax ñu bari ay mag yuy lekk alalu sàcc moo yàq réew mi. Sëñ Assane Seck, yàgg sa moustache yu weex yi ngay mel ni li fi newoon démb fi ne bawuñu. Nee nañ la ay day ku ci direeku dégg ay day. Sëñ Assane, démb ba réew mi toj, sa njaboot gii di sàcc alalu réew mi, xañ ñu hôpital yu baax, xañ ñu tali yu baax, xañ ñu dund, rey suñuy doom, toroxal ñu, di ñu dàq réew mi. Sëñ Assane, mbaa booba dar nga woon nga? Bu fekkee raamoon nga, moment bii raam warul. Xam nga lu la war? Suppa jalañul. Dama ne nga bërëngu. Boo bërëngoo, président déggu la. Sa njaboot gee doon ay sàcc. Sëñ Assane, ma ne sa njaboot gi ñoo doon ay sàcc la la wax. Sa njaboot gi ñoo doon ay sàcc, yaa njabootoo ay sàcc. Te Yàlla dafa am lu mu wax ci sàcc. Te sikkim bu weex bii, bu fekkee alalu sàcc ngay dunde, sa njaboot gi bu fekkee ne démb ba ñuy def lu metti raamoon nga, sëñ Assane, sa démb fi la ñu fekk. Bu fekkee raamoon nga, suppa jalañul fii moom bërëngu moo la war. Boo bërëngoo, président déggu la, dégg la. Président jotewul ak ñoom dara. Sa njaboot gi ñu jote ak ñoom mooy poos beeg la nga daan lekk. Kooku ñooñu nga war a raamal. Sa poos la nga daan lekk ak ñoom seen poos, raamal ci seen poos yi ak ci yow li nga daan lekk. Dégg nga? Xam nga réew mi, paa yi dañu bëgg a yeb nit ñi mel ni dañuy soog a juddu. Sogu leen a juddu. Yéen a ñu bërëng, motoñ ñu ci daakaande bi, diri ñu ci xaaxam bi, toog suñu kaw néew yi. Ba jamono ji ñu jël réew mi. Baatin gi ngeen yoroon ba nit ñi di daw ci yéen, baatin googu gu ngeen ko yoroon démb, tey du ngeen raam. Ba nga demee ba toll ci raam nag, nga waroon a gàpparu sa biir sées boobu ne waxuma ci. Dégg nga? Fii lu fi waay wax rek daañ la tontu. Ku bañ ñu tontu, attention nag, wax laa fi bañ. Ku yor sa màggetu kooboor toog muy dox, nga bañ ku ko tontu, ne ko bàyyi bul wax. Parce que fii tontunte la de, kenn defu fi puso, waxante la rek. Mag yu ñàkk jom a fi nekk ak xale yu am jom, góorgóorlu, jaar ci deret, lu metti dal leen ba seen mbir sotti. Ku fi bañ ñu tontu sa kilifa rek, neel sa kilifa bi mu muutalaayam toog. Bu yoroon baatin, ñaan du ko ci fekk. Parce que yéen déggu leen Yàlla. Yàlla da leen ne fa ngeen yaakaare doole, man Yàlla maa yor doole. Doole ji ngeen xalaatul ne ci yéen, mu ngi ci yéen, man maa koy jox ku ma neex, maa ko jox askan wii ngeen di rey. Seen doole dem. Kon tey bu ñu wëlbatikoo ba amuñu kersay toog di sukk si raam naan ay su tourné naa seen ko ca kaw, booba nga war a xam ne góor gi say bal nee na mëy, sa ñaan dégguñu ko. Bu sa kurus baaxoon, àjjana gi nga diggee, ñaan waru la cee fekk. Yaa dem nag ba toll ci raam, feeñ nga. Ku wax feeñ. Rusi wuñ ko kenn de, fiñ jaar daa metti. Amuñu ci kersa nag, amuñu ci gàcc. Parce que yéen seen li ngeen nekk amu leen ci kersa, amu leen gàcce, du ngeen rus. Comme du ngeen rus nag, ngeen di dégg wax ji. Dinañ leen ko wax de, puy lañ leen koy def. Saay bu ngeen nee puy rek, ñu génn ne leen ko puy. Parce que fii moom mbalañ fang rek a fi am, doxatante rek.
Lekk naa seen xaalis, wang wangee leen, toppatoo ma bu ñu leen di rey. Ñun ñi ñuy rey tamit, saay bu ñu leen jekkoo rek def leen ko te duñ leen yërëm. Na leer. Ba ma gis ku ma fi tontu nag. Ba maa ngi xaar ba gis ku ma fi tontu. Maa ngi xaar ba gis ku ma fi tontu. Fii kenn du fi négocier ak benn pas. Ba muy metti ñoom ñëpp dañ leen yuuxu ñu bañ. Moment bii moment de jàpp sàcc la. Sëñ Assane, boo amee koo raamal, demal nga raami poosu sàcc yi ak yow la nga jot a lekk. Fii amul sëñ Assane ak sëñ Ndumbelaan a fi ne. Fii yooyu yëpp ñun faale wuñ ko. Dama ne seen affaire sëriñ yooyu ngeen di jël ngeen teg ko ci suuf te wàcc ndoddo askan wi, dañoo bëgg a dund. Seen sàcc yi jarul di def délégation. Ñoo fi nekkoon di reye, ñoo fi nekkoon di tëje, ñoo fi nekkoon xañe génn, ñoo fi nekk bugg ñoo déglu kenn te bugg leen a wax ak ñoom. Kon ñun duñ leen déglu, dégluwuñ leen. Te nguurug Sénégal nag, Diomaye, ni ma la ko waxee woon, boo commencé déglu paa yi, commencé ñàkk gune yi, te la nga am gune yi la. Paa yi bu leen leen déglu. Nee naa leen paa yi ci alalu sàcc la ñuy dox. Paa yi jubuñu, paa yi jegewuñ ku jub. Diine nekkul ci ñoom. Diine daf leen wax ci sàcc. Sàcc amul grand mbubu, amul bejjaaw. Sàcc sàcc la. Ay sàcc leen seeti. Pour mu leer, man li may wax dama ci sévère de. Li may wax dama ci sévère, fermeté laa ci àndal. Paa yi ay sàcc lañ laa la wax. Te man nag du man kese maa ko wax. Ku may saaga na nga saaga waale kii. Voilà, na leer. Ku may saaga rek na nga saaga waale kii.
Di leen defal intervention. Ñun di defal ñooñu intervention, fu ñu jëm?
Wax laay bañ.
Ñi sàcc, sëriñ bi taxaw di leen defal intervention.
Wax laay bañ.
Ñun fu ñu jëm? Ah, kon ngal la noonu. Ah, kon ngal la noonu. Xaj Sidi, comme que sëriñ bi moom moo fi nekkal Yàlla. Te say Fati Seydina yonent bi nee na: walaw anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat la qataat Seydina Muhammad yada. Léegi sëriñ bi am koo xam ne kii taalibeem na, sàcc na alalu jàmbur, mu taxaw di ko defal intervention pour ñu bàyyi ko. Kon fu ñu jëm?
Fii lañ koy waxante. Fii waxaat ko mu dégg. Balaa ñu may duulal. Waxaat ko mu dégg, du man kese wax nag. Kuy duul yóbbaale ñaari kàddu yi. Ku may dagg, yéen waa ahlu cëkkal, ku may dagg na nga yóbbaale basu kii. Bu ma waxee nga wàññi dugal kii, doog ma continuer. Nga xam ne ku ñuy boole boole ñun ñaar. Dégg ngeen li ma leen wax, mën ngeen a duul trop te mën a defar may wax. Waa ahlu cëkkal, riposte poste yaa ngi fi. Tey moom fi ma laal dafa garaaw, boo ma duulalee barke.
Di defal ñooñu intervention, fu ñu jëm?
Riposte, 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 riposte live. Nag ma dagg lu cëkk. Boo ma daggee ci lii te dugaloo ci paa bi, ma banque la ci gat. Lu leer laa la wax. Nag ma duulal, dégg nga? Bu ma këmax ci kaw gaa yi de, tegal lii nga teg ma teg paa bi. Bu ma duulal nag. Voilà. Bu ma kenn dagg yóbbu ma noonu.
Di defal ñooñu intervention, fu ñu jëm? Ñi sàcc, sëriñ bi taxaw di leen defal intervention, ñun fu ñu jëm?
Ku ma sa gis lii?
Ah, kon ngal la noonu. Ah, kon ngal la noonu.
Yomb de.
Xaj Sidi, comme que sëriñ bi moom moo fi nekkal Yàlla. Te say Fati Seydina yonent bi nee na: walaw anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat la qataat Seydina Muhammad yada. Léegi sëriñ bi am koo xam ne kii taalibeem na, sàcc na alalu jàmbur, mu taxaw di ko defal intervention pour ñu bàyyi ko.
Ak la fi Dëgg dëgg.
Kon fu ñu jëm?
Waxal.
Bu ñu tëjee nit mu tooñ, sëriñ bi defi intervention, sama taalibe la, sama taalibe kenn du ko tëj. Kon la mu sàcc yow la ko jox.
Sàcc la, sàcc la. Na ngeen ma duulal nag. Sàcc la. Sëñ Assane Seck mii mooy sëñ Assane Seck mii. Paa bi bandi la, gajangeer la, woyu la. Boo xoolee sikkimam yu weex yi ni mu ne copp, nee na dafa oo noonu ba toog. Oo oo la def de, oo. Ñun oo dootuñu rey fii. Oo oo la. Oo Ousmane, oo Ousmane. Mënoo ñoo dëpp wëndeelu laa la wax. Ma ne boo amee koy sukk di raamal, na nga sukk si poos sa sàcc yooyu, sa taalibe sàcc yooyu nga naan may wax mu naan sukk naa di ko raamal ba di ko waajal naan tiin naa ca kaw. Yaa torox. Boo demee ba ci alalu sàcc, nga dem ba waroon a yor baatin, yor kurus, nga ne ci kaw àdduna bi am nga ay taalibe, nga toog naan leen sukk naa raam, te raam loo ay doomu aadama depuis ba ñu juddoo ba ni ñuy bejjaaw, nga suuli leen ci raam, nga wëlbateku yow mi waroon a gindi raam yi, nga ne yaa raam bay ñaanal ay sàcc. Dégguñu la, dégguñu la. Démb boo raamul tey, boo raamoon démb tey di nga mën a darngu. Li fi jaar démb metti na trop. 50 xale, nu ñuy waxee 80, 50 du mooy 50.
56 xale, 86 personnes sans compter yi ñu gisagul. 1000 ak lu topp ñu tëj leen ci kaso bi. Raamo sëñ Assane, nga toog ba tey benn mbooloo mu tuuti mi tegoon loolu yépp askan wi wëlbate ku ñëw ci yow, sàcc suñu alal, xañ ñu ay hôpital, xañ ñu ay tali yu baax, xañ ñu dispensaires yi, xañ ñu lépp luy suñu dund, génnee ñu réew mi, duma ñu, dugal ñu ci géej gi, rey ñu, tuur ñu ci géej gi, rey ñu ba noppi ñu ne kenn duñu autopsie. Yow nga wëlbate ku naan yaa ngi leen di raamal. Darngul, ma ne nga darngu, sëñ Assane, darngul. Ñun boo darngu woon ba supp jala ñu faalewuñ la, dégguñu la, baalewuñ. Boo darnguwul ci seen poos yi, darngu ci li nga jot a won, ñun duñ la faale, sëñ Assane, te duñ la rus, wallahi duñ la rus. Boo yoree kurus rey ñu, mais ñun faalewuñ la. Na leer, na leer de. Fii paa bu fi jël ëxlu waa ëxlu kulunaay génn ci biti naan yaa ngi am looy jéem a ko wax te jéem a waare li Yàlla santaane, ku sàcc dellool. Ñu ñëw di ñaan si naan réew mi nangam, ñu ne ngeen ne leen la ngeen fi def kenn defagu ko fi. Ñii bi ñu jëlee réew mi ak léegi gisuñu gendarmerie ci mbedd mi, noyyi wuñu gaz lacrymogène, dégguñu jàkk ju toj, dégguñu jumaa juñ tere, dégguñu ñu tere nit ñi liggéey. Marché yaa ngi jaay, ndugg mi mat na, soble bi mat na, pombiteer mat na, courant wàññeeku na, ceeb wàññeeku na. Mais loolu paa bu ko waxul naa fekk nga laa la wax. Dañuy wax ak yow ba tëdd ci dër bi, dañuy wax ak yow ba riir. Paa bu ko fi wax rek ñu dugg ci sa biir caaya. Na leer, lii moo fi am. Ça fait at dégg ñu Sénégal la ngay tàkk, pneu tàkkul, boutique tàkkul, oto accidenté wul, mbëkkuñu kenn, oto yéegul ci kaw nit. Lii moo fi am. Xale yaa ngay dawal ànd kook fair play, ñu ngi leen di saaga, fayante wuñu. Te liñ fi amoon yéen a ko gën a xam bon gi mu nekke, te teewul mbon gi mu nekke moom ngeen ànd ak moom, da ngeen ànd ak moom ci mbon gi mu nekke woon. Wëlbateku tey ñu ne ñoo defar délégation pour ngeen ñëw di wut lu ngeen ñu ñaan meewuñ. Sëñ Assane, yàgg sa yalwaan gi demal ca xaj, ñun yalwaanuñu, bëggatuñu réew mu ñuy yalwaane, réew mu ñu teg ci yoon lañ bëgg. Na leer, maa ngi xaar ba kenn tontu ma fi, ba benn taalibe rek tontu ma fi. Je vous ai à l'œil, je vous surveille comme du lait sur le feu. Gone gu ma fi tontu ma banque la ci gat mbankaan la laay def. Paa yi du ñu moom, mënuñoo dem ba bejjaaw bëgg a dugg ci alalu sàcc, bëgg a nappaajee jeeg te duñ ko nappaajee ci seen ñaq, seen alalu doom wala alalu réew mi. Mënta ne, mënta ne. Ku nappaaje ba yenn moment yi da ngay arrêté, nga jël pause.
Salaam sama gaay. Moo tax àdduna nekk ci dëgg ak nekk ci njub, lu ko waaye jëndee jar na ko. Da ngeen di xool paa yi bijaaw yi rek, ñu dénk leen suñu réew 12 ans, ñu lekk sàcc suñu alal, rey suñuy jeune, yàq suñu réew. Ay rapport épinglé leen, ñu ne dañuy wër kër kilifa diine yi pour boole. Dama ne li ngeen di boole sëriñ si di ko ñaan Jomaay ak Sonko moomuñu ko, loolu le peuple sénégalais moo ko moom. Te dafa am loo xam ne Sonko ak Jomaay seen ngor sax may leen ñu def ko, parce que loolu trahison la. Dama ne ànd leen ak ngor, ay waay am leen ngor, da ngeen am njaboot ci réew mi. Ba mu mettee Sonko bi mu taxawee fii ci waaxi Kër Masaar ni dénk naa sama bopp Yàlla, boobu metti woon na de, mi ngi jeex tàkk. Ne bu neexee ñu ne alhamdulillahi lazi bi ni'mati, bu naqaree ñu ne alhamdulillahi lazi ala kulli haal. Dama ne li ngeen di boole dem ci sëriñ si naan wax leen ci Jomaay ak Sonko, ay rapport moo leen épinglé, xaalisu Sénégal moo tegu seen ndodd. Loolu du benn sëriñ mooy ñaan ñiy bàyyi loolu noonu, loolu trahison la. Gëm leen Yàlla te ngeen gore. Bi ngeen fiy jàpp imaam Alioune Badara Ndao di ko jiiñ terroriste, yéen a doon toog ci plateau yi naan est-ce que du dëgg. Ngeen jóge fa Cheikh Béthio Thioune, parce que voté loolu Macky Sall 2012, Ablaye Wade la doon jàppale, ngeen jiiñ ko meurtre, mu nekk ci lalu hôpital, ngeen jugé ko tëj ko. Dama ne ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble moo baaxul. Génn leen ci li ngeen def ni da ngeen yàq carburant ak essence. Dama ne bu ñu defoon ceeb 25 francs, def diwlin 5, essence di jar 1 litre 30, te ñii jàppuñu kulunaa yi nangu suñu alal tëj leen ci kaso bi, bugguñu. Gis nga seen affaire politique yi daf fee jeex. Def say tuuxi duuna, ñu bëgg laa tëj kaso, nga dem ci sëriñ bi di boole, sëriñ bi taxaw naan day woo président. Dama ne Sonko ak Diomaye amuñu lu ñuy dogal ci justice bi. Justice bu indépendance la.